Liberté jigul jigéen.
Bon.
Ndax du jaaru.
Déedéet.
Ndax
du jaaru, day ruy.
Te nit war na xam fan la toll. Soo réeree sa bopp, koo ànd da lay réeree. Te jigéen su joxee boppam rek, valeur am wàcc na.
Adja Ndak, coow lii, parents yi dañ ci am responsabilité bu rëy.
Dëgg la.
Bu mag.
Bu rëy.
Bis bu ne dama koy wax.
Bu rëy.
Bis bu ne damay wax.
Muy ñaari parents yëpp.
Léeg-léeg nga gis, léeg-léeg man damay seetlu yenn jigéen ñi ka wax yu ñaaw yu ñuy wax, di ko wax ci réseaux sociaux yi, ñëpp di partager. Dama naan ñii ndax seeni mbokk ñu ngi leen di gis.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Léeg-léeg nga gis mu sol loo xam ne mel noo xam ne di tourner, di fecc, def ay affaire. Nga ne ndax seeni parents ñu ngi leen di Léeg-léeg nga gis jigéen sax nga seetaan télé, mu am nu mu mel, mu am nu mu wanee cëram, danga naan kii est-ce que ay mbokkam ñu ngi koy gis.
ñoo ngi gis, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Léeg-léeg nga gis yaay sax, xam nga ne xale yi léegi loo bëgg wax sax xeeb ko, parce que tellement dañoo jàpp ne ñun yi ñuy wax ni ay futilité la.
Waaw.
Parce que ñoom seen jëf weesu na foofu ñun fi ñuy waxee ñun nii.
Weesu na foofu fi ñuy waxee. Dañoo am fit.
Weesu na fi ñuy waxee nii.
Mais xam nga Ñun li ñuy wax Li ñuy wax nii.
Am fit.
Xale yi ña ngi ca tux ma.
Billaahi.
Ña ngi ca naan ba, ña ngi ca comprimé boobu. Xam naa maam si du laaj, du ñàkk na fàttali turam, laajteel ma ko. Boobu nga xam ne dañ koy naan tàqali ko seen sago.
Waaw.
Ah, ma ngoog, bëgguma tudd tur wi.
Waaw.
V la commencé.
Gis nga man.
Boobu noonu. Boobu noonu xale yi. Faal Moom la ñuy jël.
Moom lañ jël. Moom lañ jël.
Mu leen tàqale seen sago.
Dégg nga.
Di leen jeexal tax ba duñu lekk.
Dégg nga.
Waaw.
Faal mu leen di def loo xam ne xale yi koo ubbi saagam yaa ngi ko ca fekk.
Oh.
V la commencé tur bi. V.
Waaw, ñu ko màcc, waaw.
Mais
V la commencé.
Waaw.
Xale yi bu ñuy génn mi ngi ñi ngi moom.
La ilaha illallah.
Muy toj réew mi.
Mais gis nga
Vérifier leen seen saagu doom yi.
Wallaay, lu ci bokkul génne leen ko ca.
Gis nga mantu, li ñuy wax mën naa yàgg, mën naa erroné, waaye ko fi bàyyi rek gis ci sa wàll.
Waaw.
Fa ndox daan taa ba léegi boo dee fekk fa
Fekk ko fa.
Baax na.
Doomu nit ñu baax yeen daan yar. Gis nga, parent dafa am responsabilité bu mag ci doom. Bari na doom boo xam ne royu kenn nu mën a mel ndeyam, mais olof nee na doom ndeyam.
Doom ndeyam.
Doom ndeyam.
Dëgg la.
Am na yaay yoo xam ne doom yi rek la ñu mën a am.
Ah.
Soo toppee tànk ba, ndeyam rek la.
Wallaay. Oh.
Te doom bu dëbbee dëbb ndeyam wàcc. Waaye am na doom boo xam ne su toogee nga seetaan ko, xam ne kii yar nañ ko.
Dëgg la.
Nga xam ni kii doomu nit ku yiw la.
Am na lu muy
Nga xam ni kii am na éducation. Njaga, am na ñoo xam ne ba léegi amuñu liberté.
Ba léegi, waaw.
Ba âge bi nga toll nii ma toll nii, dañ lay surveiller ci sa langage.
Dëgg la.
Des fois da ngay génn télé as wala la nangam ak nangam.
Dëgg la.
Sa yaay di mag toog ca lalam di déglu. Say tante bàyyi la xel ba ci sa sœur.
Nit day am kilifa.
Dëgg la.
Sa entourage.
Wallaay.
Di la bàyyi xel, di xool sa toogin, sa waxin.
Bàyyi xel. Sañoo ko.
Wallaay yaay.
Te sañuloo déraper parce que am na loo xam ni jàngul tari neen la.
Jàngul tari neen.
Neen la.
Dëgg la.
Jàngu mën naa tari neen la. Te mantulaay, jigéen ñi nañu yar seen doom. Doom na nga ko yar yaru nit ku yiw, woon ko ni valeur am yëpp mooy boppam. Mais soo ko xamee ni fi nga ne jonga mën a ay yow de war nga am ci 4x4 yi, yow de kër yi jomb la, mu daje xale bu góor bi saay saay bu yor xaalis bëggu ci dara. Atta sax liggéeyu ko, da koo bël de ba am ko, mu jox la ci 4x4 bu rafet, wutal la résidence bu baax, nga ne ca yow wutal la bon, ngay jox sa yaay lu mu bëgg, nga defe ni tu es sauvé alors que tu pourris de jour en jour. Parce que jigéen te gis nga mantulaay, jigéen histoire daf koy rattrapé. Maa bëgg nga gis ku góor ak ku jigéen, kenn ku ne topp nafsoom, suñu màggee rek dina am différence. Faaw ki fo histoire dab ko, mu am nu mel noo xam ni bi muy regretter fekk na âge am jeex na.
Dëgg la.
Bis bu ne ma wax la ni y a des femmes yoo xam ne seen erreur de jeunesse moo leen def ce qu'elles sont devenues aujourd'hui.
Dëgg la.
Moo leen defaraat.
Dëgg la.
Def leen de grande dame.
Dëgg la.
Jox leen benn hauteur bi ak benn dimension bi.
Dëgg la.
Parce que xam nañ la mu perte dootu ko dabu. Te am na loo xam ne ku la ko def loo tooñ na la. Soo dee asgor nag di réfléchir, xool société bi, xool sa nawle ba gënoon mu jar lu ëpp li nga jar.